Waaw, ma ne yéen opposants yu bees yi, lu ngeen di xaar? Opposants yu bees yi, ah waaw, yéen ñuy xaar tamit, gaaw leen billaay. Ah, yéen a commencé xeex di taal dëkk bi, di yëngal, di kaas seen droit, toj pare-brise, suñu liggéey mën a dox. Mais bu ngeen noppee du baax, parce que bi Macky Sall nekkee si nguur gi, gars yi daal di jàpp ay Sonko di tëj nii, Jomaay nii, réew mi di yëngu, di toj, ñi taal pneu, pare-brise yi commencé toj, liggéey bi dox, toj toit yi, toj verre perte yi. Ah, mais di kenn xamul lan la. Ngeen tout silence yi ñu arrangé ñu noonu suñu bopp si affaire yi. Foog ngeen génn, ngeen yëngal dëkk bi, ngeen xool leen métti, ngeen di ko kaas. Waaw, mun naa am bu Sonko tëj loo Mame Mbaye Niang, ngeen mer kaas ñu dëgg di ko tooñ, ngeen génn taal dëkk bi, jël pneu yi, waaw, toj, waay toj pare-brise yi, lépp dox, pare-brise yi waaye mën a dox, suñu liggéey mu ngi see gis suñu bopp. Waaw, réew ñoo ko bokk, pare-brise yaa ne benn pare-brise jarul. Ay tamit mooy loolu doxul, suñu liggéey doxul ah.